Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Di amaat rek mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee, mbokk yi, ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan. Tey nag ma toog a teg ndaanaan loo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, di suñu mama Selbé Ndom. Man li tax nag tey ma sol sama dàll ñëw seet si ko, daf ma commencé jaaxal ci ay kàddoom. Waaye laataa ma dugg ci ay mbiram rek, yaay, ma bàyyi la rek nga nuyoog mbokk internet yi. Am naa mbégte bu baax a baax a baax ci dalal la.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, moom mi nga xam ne mooy sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba saa su ne, di ziar Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim. Adduna bi nag, kenn ku ci nekk am nga sa wëllëre, am nga sa xarit ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ak ki gën ci yow, ki ëpp yërmande ci yow, ki gën a baax ci yow, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Di ko ñaanal si Malick na gudd fan, na ànd ak wér. Kenn ku ci nekk rek li ñu naan man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Di gërëm sama taaw bu góor bi Wally Seck. Ba tey jëfam jàng fi Seck, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu waa àdduna bi rek, ndax gëj nañ maa dégg. Siburu bi moo ma jàppoon. Di ci profité waale parce que gëj nañ maa dégg, gëj naa génn, maanaam di jaale Sumbulu Bàccile, sama taaw bu jigéen bi, di ko jaale waajuram bi bu baax. Lu ma bett la nag, ndax daa maa fekk ci lal ma feebar. Siburu bi jàpp ma lool. Fi mu ne nii sama waa kër yi ñoo jël nawet moom moo demee noonu. Waaye incha allahu rabbi dinaa dem ba këram jaale ji ko. Di nuyu waa àddina bi yëpp. Te xam ne gëj gi ma gëj a gisit, maanaam du dara, nawet bi la rek, nawet bi la rek, waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ni kàddu nuyoo yooyu am na solo loolu ci li nga xamante ni moom nga ubbee ak mbokk internetu Sénégal Buzz 221. Waaye ni ma ko waxee rek, mama, man danga maa tàmbalee jaaxal, ndax ci li nga xamante ne moo di actualité bi yàgg naa xew ci réew bi ci ay yëngu-yëngu Ousmane Sonko. Waaye à chaque fois rek lenn nga ñu daan wax: Ousmane Sonko gisaguma ko, leeragul samay mbir. Ba tey ñu gis li nga xamante ne moo di arrestation bi, yoon dal ci kawam, ñu tëj ko mandat dépôt. Bi nga yëgee loolu, ban yëg-yëg nga am?
Waa, xam nga Selbé Ndom, man dama di taalibeeb Serigne Touba. Seet bi may def ak gis bi ma Yàlla woon, du man maa ko uti, lu ma sunu borom may la. Te ma prouvé ko nag, àddina bi gis ko. Maanaam bañ naa ko ba duma politique, musuma politique, musuma politique, awma leader. Ndax dama naan su ma demee bay àndal Yàlla lay àndal, moom mi nga xam ne moo may may ma noyyi, moo may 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 xool, moo may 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 dox. Du nekkul nag dama bañ politicien, déedéet, suñu borom moo ma mën loowul loolu. Mais nag Yàlla daf may won loo xam ne ñëwagul. Jamono yi yëpp maa ngi woo, maa ngi wax ak maam Ale naan ko Ousmane Sonko. Temps yi damay gis Ousmane Sonko rek, boobu kenn tëjewu ko. Ousmane Sonko dama gis ñu jël jàll jalu suuf, mu toog ci kaw jalu suuf bi, ab jàll la. Mu nekk bi ma déggee ne dañ ko arrêté, ma am lu ma metti trop. Parce que barricade nañ këram, dindi barrage bi, Ñëpp seen xel yi dal, defe ne alhamdulilahi rabbil alamin, parce que Ousmane Sonko, man maa ko tudde ibadullahi saalihin. Man Selbé maa ko tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi. Boole kook Ousmane Sonko suma rakk la, mais président Macky Sall sama mag la. Macky Sall moom ma mag, mais man maa mag Ousmane Sonko. Loolu moo tax maanaam keroog bi mu ko déggee, wallahi lazim, lu ma métti la. Dégg naa jabar ji da doon yuuxu di fipp naan bàyyi leen ma, sama yaram waa ngi daw. Ah, mu doon lu métti daal vraiment. Arrestation bi bettu ma man. Déedéet, man bettu ma. C'est que bëgguma wax. Dafa am foy jamono di toll. Yow boo waxee ñëpp di dégg, am na loo xam ne waroo wax, ndax da ngay créer danger. Soo taxawoon ne diw nangam rek, après yow ci sa bopp dik mën na laa woo wala brigade de recherche ne lu tax nga wax nangam. Ginnaaw defoon nañ ma ko benn yoon. Billahi wallahi watallaahi, daraja Seydina Muhammadin, maam Ali mii woo naa ko ba tàyyi na ko tama ci temps yii. Gis naa Ousmane Sonko, li ma gis Ousmane Sonko temps yi bëri na trop. Ah, mu nekk lu metti, vraiment lu metti fañ ko dugal, surtout grève de faim bi. Ay Ousmane, lekkal, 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 naanal, yaa ngi jàng alquranu karim, ku gëm Yàlla nga, lekkal naanal. Man grève de faim bi ànduma ci vraiment. Lekkal naanal, man Selbé maa la wax loolu, lekkal nga naan. Waaw, tax àdduna la rek. Waaw, métti na nag fépp nag, vraiment métti na fépp. Du waa Pastef la métti, du waa APR, du keneen ak keneen. Ku lu koy doomu aadama xam maanaam Ousmane Sonko fa mu jaar rek ak ni ko gendarme yi doon def, toj veeru otoom, coono yi mu nekkee, barricade bi aussi yëpp dafa metti, parce que kenn ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp. Coono bi mu sonn moom vraiment sonn na torop. Ñu koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla wisal ko ci ndox mu sedd guyyu. Man moom laa koy ñaanal vraiment. Defuma, defaguma nag na ma defoon bi réew mi commencé tàkk, ma daal di tëju. Alxames la ma daal di tëju, maanaam jàpp julli, fanaane ñaan sama borom bañ jox ma ndox, jox ma géej. Maanaam incha allahu rabbi dinaa ko ñaanalaat. Ñaan aussi xale yi, la jeunesse, nañ dal, nañ dal, nañ dal. Xam nga Yàlla mooy dogal, te Yàlla mën na cee wis ndox mu sedd. Xale yi lay woo, sama njaboot gi, ñu dal, ñu dal rek. Man daal loolu lay woote, jàmm daal. Vraiment metti na nag, ñu jàpp sa leader, sa yaakaar, ne ko ràpp ci kaso bi, def ko ay barrière, mënta génn. Maanaam mu nekk lu metti, mais maa ngi appel, def appel ak xale yi, la jeunesse, maanaam ñu ànd seen ak seen xel. Waaw.
Ñu ànd si ak seen xel. Mais ñu daal di dal dogguma la sax yaay booy, waaye ginnaaw li nga xamante ni moo di arrestation bi, li tax ñu te dóor ko mandat dépôt, dégg nañ ci ay kàddu procureur ci yi nga xamante ne moom lañ koy toppee ginnaaw téléphone bi nga xamante ne wax nañ ko jël nañ ko, appel à l'instruction yi nga xamante ne yàgg na ko def di woote askan wi ba bakken yi nga xamante ne faatu nañu woon ci 2021 ba 2023 bi, loolu lépp ñu jël ko gàllu ko ci loosam. Ndax loolu dina yomb ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko?
Xam nga, man dama leen a wax ne 2023 atum bàmmeel la. Wax naa leen ko bien avant. Boobu dara amagut. Laa ne at mi, maanaam man mën naa cee bokk, keneen ak keneen mën na ci bokk, ndax at mu metti la 2023. Maanaam bi ma yëgee loolu, maanaam dafa nekk lu metti. Te Ousmane Sonko jëlul téléphone bi. Ousmane Sonko du moo këf téléphone bi. Non, non, du moom moo ko këf, garde corps moo ko këf. Ousmane Sonko këful téléphone, garde corps am moo këf téléphone bi, jox ko ko mu téye ko. Xëy na ak bañ toroxal garde corps am peut-être, ci sama xalaat laay waxee, ah, moo tax maanaam mu nangoo jël téléphone bi. Ndax Ousmane Sonko bu dee caméra rek, yaakaar naa waa France 24 ñëw nañ fi caméra ne Ousmane Sonko, maanaam ñi koy caméra bëri na, seen téléphone bu taxawee ci meeting, maanaam ñi koy vidéo bëri na. Du Ousmane Sonko moo këf téléphone bi, mais garde corps bi moo këf téléphone bi jox ko ko.
Mën naa am rus na gàddu koor bi wala mu bañ koo toroxal, peut-être moo ko indi loolu mu assumé ne.
Ñi fa nekkoon doon filmer bëri nañ. Ki ñu ci taamu, bu ñu déggee seeni kàddu, soupçon bu yàgg la boo xamante ne yàgg nañ koo bàyyi xel, yàgg na leen topp ci di leen enregistré wala di leen filmer. Xëy na loolu tax ñu taamu ko, nangu ni moom moo leen doon filmer.
Waaw, xam nga man fekkewu ma ko. Xam nga man.
Mais dañuy sukkandiku rek ci kàddu yi ñu wax.
Waaw, xam nga man dama di ab dofub Sénégal, doon taalibe Serigne Touba, bëgg Yàlla, fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juddu fekk sama baay doon murit, moo tax ma doon jébbalu ci Serigne Touba directement, mu nangul ma sama taalibe. Maanaam Ousmane Sonko fi mu féete toujours, man damay ŋàññ ñi nekk ci wetam, ñi nga xam ne ñoo ko entouré. Man dama leen di mere parce que Ousmane Sonko day dugg ci loo xam ne toujours day def ci def loo xam ne maanaam du ko war a def. Ndax man su ma xamee ne bu ma defee tuuti ñu indil ma coow de ma part personnelle, loola dama koy daw. Te ñi nekk ci wetam toujours damay wax ne maanaam dañoo war di damm loxoom: président, bul def lii. Ba muy jël téléphone ba, bañ ko jox téléphone ba, am na ñu fa nekk, kenn waroon naa taxaw ne ko indi téléphone bi, am, demal, demal, demal. Parce que vidéo nit taxul maanaam mu tëddi kaso wala mu def leneen toujours. Mais ñi nekk ci côté am, maanaam mere naa leen torop. Ñi nga xam ne ñoo entouré Ousmane Sonko, mere naa leen. Adji Sarr ba waxuma ko, Yàlla muccal na ko ci maanaam affaire Mame Mbaye Niang warutoon a am. Man su ma dendoon ak Ousmane Sonko, affaire Mame Mbaye Niang du am. Ndax bu ne toq sama nopp rek dinaa ko ne président, bul wax loolu, bàyyi lépp lu mu bëgg a def rek, dinaa ko ne président, toogal. Man sama wax lépp dama naan Ousmane Sonko xaaral, Ousmane Sonko dalal, barke Seydina Mohamed. Sama lépp Ousmane Sonko dalal rek, mon frère, ndànk rek, ndànk rek. Parce que barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, damaa yore njàpp nii, wallahi alazim, li may gis Ousmane Sonko dafa bëri torop di génn di wax, maanaam mu nekk lu metti rek. Di ko masaw encore, di ko masaw, di masaw sama bopp, di la masaw yow, di masawu kullu doomu aadama boo xam ne rek yëg nga ne maanaam liñ ko def metti na rek maanaam.
Macha Allah, loolu am na solo loolu. Waaye ginnaaw li nga xamante ni tamit moo di arrestation bi, Maman Selbé, ban jàngat nga am ci ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi? Naam, daan nañ dégg bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko wala teg nañ lii ci Ousmane Sonko, àtte nañu Ousmane Sonko lii, ba ci 2 ans yi nga xamante ni dañ ko àtte te nekku fa, ñu gis jug bi nga xamante ne moom la sénégalais du jug bi pa jug nañ, waaye ñu bëri dañoo jàpp ni na mu daan demee demeew ko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga man duma man Selbé Ndom en tant que ki Yàlla bëggal boppam ba di ko won lu war a xew. Muy benn en tant que ki nga xam ne yonent bi débarqué na, jóge ci asamaan si, ñëw seet si ko, ñaanal doomam ba tifli dal ci sama xol bii. Ma mën a toog ci barabu Serigne Touba ne ko Mbàkke Balla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar, mu mën maa tontu ne ma udduxul. Seydil Hadj Malick débarqué ñëw seet si ma, Cheikh Ahmada Tidiane ñëw seet si ma, Maam Baye Niass ba muy topp Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëw jox ma loxo. Man du ma ne xale yi nañ yokk, dama leen di dalloo, dama leen di dalloo.
Pas que nga wax leen ñu yokku wala ñu def dara, mais changement bi am ba njëkk boo nee lii rek niñ daan jugee ak léegi jug bi ñu bëri tamit ñu ngi dégg ci ay kàddu, ñi nee nañ dañu leen xërëm sénégalais, ñi dañ leen jàpp ci mystique. Jàngat bi nga ci am yow lan la? Neewuñ.
Man moom wax dëgg Yàlla, damay appel au calme. Duma wax nit a leen def mystique, déedéet, parce que Yàlla rek man, kenn mënul. Bu fekkonte ne mystique rek, am na ñu bari ñoo xam ne atteindre nañ. Bu fekkonte ne mystique dong la, ñi wax ne ñooy sëriñu Ousmane Sonko te muy dëgg, ni kon Ousmane Sonko tey du nekk fee. Day lu sunu borom dogal ci dogalam bi. Man damay woote rek maanaam jàmm, mais duma yokk ci xar mi karaw. Dama di kilifa, Di yaay, di baay, di tanta, parce que samay frère bi nga xam ne gaañu na, ay doomam maay seen baay. Samay rakk yi nga xam ne seen borom kër génn nañ àddina, seeni doom maay seen yaay. Maanaam damay bëgg rek Yàlla sotti ci galaas te ñaanal Ousmane Sonko, sunu borom jàppale ko ba mu génn ci jàmm. Mais mënuma taxaw ne dañ leen a mystique te gisuma ko. Du lu ma gis fenn. Man daal gis naa suuf suñu jal comme suufi géej, genn wàllu camion bu ñu jal, Ousmane Sonko sol garam bu toog ci. Yàgg naa leen wax ne gis naa Ousmane Sonko detteelu, te detteelu kilifa baaxul. Man nag su fekkonte ne luy jóge ci man la, Ousmane Sonko dara du ko jot. Barthélémy Dias, Khalifa Sall, maanaam sénégalais yi dañoo jéngu rek. Moo tax bi Ousmane Sonko, Adji Sarr convoqué ko, maanaam dañoo jóg ndax dañ fee gis Karim Wade niñ ko def te kenn waxut. Ñu gis fi Khalifa Sall ñi nga xam ne waxam sax bëriwut, Karim Wade gis nga waxam bëriwut, diñ ko def, jàpp ko, tëj ko, tëj leen kenn ku ci nekk. Daanaka Khalifa Sall li ko manqué 4 ans bëriwul, daanaka Karim Wade daanaka def na 4 ans. Xëy na looloo tax bi Ousmane Sonko jógee, ñu jóg rek, ñu daal di say jaay seen bakkan ne li fi daan am du fi am. Loolu la. Mais gëw ma ne dañ leen a xërëm, vraiment gëw ma ne dañoo xërëm ñun sénégalais yi, parce que mënut a nekk.
Mais li daan am di fi am, lañ ko doon bañal moo am.
Bien sûr.
Bañ a tëj Ousmane ci kaso bi, looloo am.
Wallaahi, wallaahi, Yàlla seede na ko. Man am na loo xam ne bëgguma ko. Man Selbé, am na loo xam ne bëgguma ko, parce que fa am loo xam ne rafetul, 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 rafetul. Man ñii taxaw di ma wax lu bon te may yaay, man dama koy xool ci sama bopp te may yaay. Ñoom ñu am seen yaay, làq seen ndey, làq seeni jabar, làq seeni doom, làq seeni cousine, di ma yàq. Man xanaa man aw ma ndey wala man juruma? Noonu rek la àdduna bi demee.
Noonu rek la àdduna bi di.
Dafa métti. Yow boo xeexul it, danañ xeex dal ci sa kaw. Waaw, Ousmane Sonko rek la ñuy xeex.
Naka ngay déggee wala ñu taxawaale noonu tuuti tuuti rek, xam naa tëjaale jotaay bi, ndax ni ñu koy waxee, li ñu des ci temps bëriwul, maman. Mais ban déggin ngay déggee ñu bëri ci askan wi, kàddu yi ñuy yëkkati ci ñenn ci kilifa diine yi, dañu leen a seetaan, dañoo jël seen gisuñ, dañoo àttewut dëgg, wala dañoo seetaan sénégalais ci injustice bi nga xamante ni ñu ngi koy doxal ci réew mi? Yooyu kàddu ñu koy jëmale ci kilifa diine yi, ban déggin nga ci am?
Xam nga, man damay dugg YouTube, damay gis ñoo xam ne dañuy kaas naan kilifa diine nangam, mais Macky Sall defoon na fi ci Sëñ Muntaxa, dégg naa, fekkewu ma, mais am nañ yaakaar ci ñu ko tere troisième mandat. Sëñ Muntaxa ñaan na ko, parce que lu xew Sëñ Muntaxa da koy xam. Maanaam xalifa bu Tiijaan bi, Mbay Sy Mansour tamit, xam nga ne dina jokkoo ak président. Maanaam man gëwma loolu, gëwma ne xalif yi waxuñu, peut-être ñu ngi wax ci suuf, ñu ngi ñaan, parce que Sénégal nu mu commencé woon, ma tëdd fii sama néeg, gis boor bii takk-takk boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Yi nga Sénégal daa naroon na tàkk ba jeex. Yàlla moo ci def ndox. Dama jékki-jékki gis ñu tuur ci ndox mu weex tàll, mu des tuuti tàkk-tàkk. Dañoo am sens, Yàlla moo ci wis ndox mu sedd ak ñaanu kilifa yi. Sénégal ñun ñëpp nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin. Doon na doy waar trop. Kenn ku ci nekk, li may digle, nga toog ba 2 heures du matin, nga jàpp julli, ñaan Yàlla, parce que Yàlla du delloo ñaan. Man mu xeebu bi réew mi commencé tàkk 2 jours, man dama tëju ñaan Yàlla, mu woon ma géej.
Ci laa ne affaire yi day calme, ci la sedd ba tey. Alhamdulilah rabbil alamin. Te dinaa ko defaat ndax man dama amul fenn lu dul Sénégal. Je suis fière d'être sénégalaise. Billahi wallahi watallahi, soxloo ma sax dem beneen réew. Màkk laa bëggoon a dem, dem naa fa. Tey jii su fekkoonte ne dañ maa laaj loo gën a bëgg, dama naan la at mu nekk dem Màkka, dem Umra, parce que Tiwaawoon damay dem, Touba damay dem, Njaasaan mës naa ca dem, Mame Baye Niass mës naa dem foofa. Kon maanaam man li ma bëgg am naa ko, alhamdulilah. Jarul may dem ci yeneen dëkk yi. Foofu amul sëñ Touba, amul Seydi El Hadji Malick, amul leneen ak leneen. Sama Sénégal gii man doy na ma caq ak jara, c'est bon. Kon ñun ñëpp li may joxe daal, ñëpp nañ jàpp julli ñaan Sénégal suñu borom wàcce fi jàmm ak xéewal. Kilifa diine yaa ngi def liñ man.
Ñi ngi def li ñu mën. Maman, dagguma la ci côté boobu noonu, xëy na xel mee ci xawoon na fatu. Ginnaaw jàpp Ousmane Sonko bi taxaw tas li nga xamante ni tamit moo di parti bi, loolu sa gis-gis lan la ci?
Xam nga loolu mënta ñàkk, ndax maanaam kuñ jàpp kalin jiite woon, kañ yaakaaroon ne day dem dugg ci palais bi, danañ découragé, danañ découragé.
Mais ministre de l'intérieur moo taxaw ne dañuy tas parti.
Non, xam nga man maanaam kenn ku ci nekk, ministre de l'intérieur li mu bëgg rek la wax. Man gisuma ministre de l'intérieur, xaw ma ca kenn. No, d'accord ma ci, parce que Pastef warta mën a tas, warta mën a tas. Président Macky Sall mi ngi nii, am na kenn ku mu bëgg a teg, mi ngi koy nimse. Bëgguma sulli yëfi jàmbur parce que bëgguma tooñ, mais jox nañ ma sant bi nga xam ne billahi wallahi wa tallahi ki mu war a tànn, mais bëgguma tooñ. Bëgguma tooñ. Macky Sall xam na ma, Macky Sall xam na ma, président Macky xam na ma. 2009 laa ko ne tu seras le quatrième président. Kon su ma waxee lii war naa xam ne dëgg la. Lu ci bëri dama koy gis, waaye ginnaaw dañ maa woowoon, du damaa ragal nag ne ma yow nit ñi dañ lay déglu, ndax xam nañ li may wax dëgg la. Ousmane Sonko ba affaire mu commencé ba tey musuma d'accord, te pourtant ay nit ñu ngi dem ñu leen di fay xaalis, ay sëriñ ñu ngi leen di jox xaalis, ñu ngi naan portable Sonko bi ñi mu doon envoyé ay Wave, Orange Money, turu Selbé bokk ci te du ci bokk. Parce que man nii laa def, du ma bëgg a dóor ba ñëw ne la El Hadj tu seras le cinquième président te gisuma ko. Man sama jikko mooy loolu. Ñu bëri dañ maa bañ, bañ bi mën naa wax sax ne maanaam du bañ, xëy na li tax ñuy mer. Ku si mel ni Iliman Lam, maa ko nuyu au passage, daf ma ne lu tax du ñëw ci man, te pourtant xam nga ne Iliman Lam bi tubarikàlla suñu borom teral na ko. Waaye man damaa jik Iliman Lam, ndax ba ma ko naan Macky Sall day nekk président, daf maa weddi woon. Te tey alhamdulilahi, sant Yàlla bu baax. Bu fekkonte ne maa ngi ko doon woo Iliman sama càmmiñ, damaa bëgg nangam, moo fi dàq maye, mais na ma baal parce que Yàlla daf maa mën lawul loolu. Li ma yeb Aziz Ndiaye sax, yeb ko Baye Ndiaye sax, maanaam yebu ma ko Iliman Lam. Yàlla mooy def ci man loolu. Du ne damaa bañ a dem ci ñoom wala damaa bañ a taxaw ne ko Iliman Lam may ma oto wala Iliman Lam may ma kër, mais dama ko mënewut. Yab suñu borom def na dama am yabuma ko daal, maanaam miinuma ko miin googu xam ne comme ni ma miine Aziz di ko tooñ. Tey su ma miinee Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye moo tax. Voilà, noonu la demee.
Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée, professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.